Maaleykum salaamaaleykum Sénégal. Oustaz Modou Fall, bis naka tey tekki naa sa garaatu oustaz. Bis naka tey tudde naa la Mañaan Fall, Mañaan Fall.
Li mu wax ni ñu bari amuñu birig it du dëgg. Nit ñi ñi ngi liggéey lañ tolloog seeni birig, ñi ngi defar seeni birig. Moom nag dafa dem ñaan Marème Faye moo ko wax, ñaan président Macky Sall moo ko wax, ñaan Assis Ndiaye mu may ko terrain, mu ñaan ko mu tabax, mu ñaan tabax. Ñun ñëpp mën a ñaan, dañoo ñaanu, dañuy liggéey, ñun ñaq lañu yaakaar.
Macky mayoon na ko oto, miir ba daaneel.
Voilà, kon nag yow mënoo ñaan ñu may la nga tabax say kër di ko ndamoo. Ñun ñaanu ñu ngaan amu leen birig. Yow mi am birig da ngaa ñaan, buñ neexee ñaan ñun.
Waaw, ñaan waaw.
Yow say birig lañ la sa may, buñ ko dindee mu jeex. Amul dara loo xam ne sa ñaq la ko may. Da ngaa ñaan, ñaan di tabax, ñaan di tabax, di xas nit ñi naan yéen amu leen birig.
Ñun day ñaani jesneer sax.
Waaw, jasineer Marème Faye ñi deen daan may ay wëlis ñuy teg. Ah, yow yaa ngi ñaan a ñaan a ñaan ba am naan ñii amu leen, amu leen, amu leen, amu leen birig. Léegi ñun buñ ñaanoon am birig. Mais ñun li ñuy liggéey ñu ngi si am ay birig.
Am na deuxième oto bu mu wane woon barki dem neen dañ koo may.
Dama ne day ñuy ñaan, day ñaan bàyyeegut ba léegi ñaan lekk ku ñaan am. Koo xam ne nangu woo liggéey, sa salaire xeeb nga ko, du dara si yow, da ngay wër di ñaanaatu. Nee na soxna Aïda Diallo moo yor daaraam bi.
Aïda Diallo.
Waaw.
Moo yor daara.
Chaque alxames la koy jox xaalis bi pour daara.
Ah, bi ko Macky tabaxee Aïda ko yor.
Waaw, Macky ko tabax, Aïda ko yor. Kër gi Assis ko tabax, Assis yor dépasse. Yow nga bëgg ñoo fonto. Il faut que mu arrêté ay yi mu nekk. Yow sa daara sax mënoo ko yor, Aïda ko yor. Aïda miy jigéen, taalibe yi di ko jox ay addiya, mu joxaat la ko.
Même tabaski jot Aïda ko tabaski.
Waaw, nga bëgg ñoo fonto naan liggéeyi leen ak nangam nangam. Bu la TFM doon fay lu baax, da nga koccaatu lii ñuy jox soxna Aïda pour mu jox ko ñu koccaatu. Kii bu mu ñu fonto waaye na arrêté yii muy def. Sooy Ñun dañoo toog jàpp suñ mor sa njàmbur.
Waaw. Waaw, mais di fayoo ko sa 10 000 nag.
Waaw.
Bu leen ko fonto.
Waaw, dama ne dañoo toog jàpp suñ mor sa njàmbur. Ñoom ñoo génn fii naan fay nañ, fayuñu. Directeur ba génn wax ak ñoom.
Waaw.
Mu nekk si penc mi ñu wax ci.
Waaw, Pape Cheikh moom moo génne wax.
Penc mi waxuñu fayuñu ma, dañ ni la demal nga liggéey ñu fay la. Munta fexe fexe ba ku ñëw si penc mi wax du ñu wax ci moom. Lii muy jaay nag ñun ñëpp mën nañ koo jënd, dañ koo defut nawle. Na xam ne nit ñi nawlootuñ ko. Réew ak oragaan ak amul njariñ. Li am njariñ mooy amuk taalibe bi, am yar, ami teggin. Te nga xam ne ab ñaankat nga nag. Sa lépp dañ la ko yoral. Ginnaaw yoral nañ la sa lépp nag, ñi nga xam ne ñi ngi daan suñ doole, li ñu yor xeebuñu ko, bul ñu ko xeebal. Waaw, fii nag ñu bëri buñ ko ëpp salaire, ëpp leen salaire, na ko xam.
Waaw, ñun suñuy birig ñoo ko ñaq.
Waaw, na ko leer ni laa am na ñoo xam ne buñ ko ëppul salaire ñi muy xeeb, buñ ko ëppul salaire ëpp leen salaire, xanaa dañuy yem seen salaire, ñaanaatu wuñ.
Waaw, dëgg la, ndeysaan.
Waaw, ñaanaatu gi la war a bàyyi te daaraam ji ginnaaw tabaxal na ko, mu moomal ko boppam, na ko yoral boppam. Ndax mënoo yor daara di fayeeku dongay daara yi ba pare ni diwee yor daara.
Wékku ko Wékku ko Aïda.
Aïda Diallo yor daara. Aïda Diallo, yéen taalibe yi nee leen ko liñ lay jox, joxal ñu ko ñi nga xamante defal ñu ko si jumaa yi, defal ñu waa bu ko joxati oustaz Muudu mii mu koy lambar lambaree.
Waaw, dëgg la.
Waaw, na yem si Aziz Ndiaye mi nga xamante ni Ma ni moom mi ngi nii, moom buy monté combat yi sax, combat yi muy monté Aziz baaxul.
nee na mook Aïda ba ici repose de. Moom day monté combat. Assane nag nga da ngay xuloo moom kon.
Assane day xuloo.
Dëgg, waaye nag Modou day xuloo de, Modou waxatul xam-xam.
Gars yi, salaam salaam, information, damay laajte. Gars yi, damay laajte. Gars yi, li ma dégg dëgg la? Mame Boye Diao dañ ko takkal lam? Wax leen ma ko ci commentaire su fekkente ne Mame Boye Diao dañ ko takkal lam. Mame Boye Diao yàgg nañ ko tudd ci ay affaire de. Man moom ni mu daanee man Ousmane Sonko sama xarit la, sama xarit la. Ah, ndekete loxom bi. Ah gars yi, balaa ma ciy wax, ma ciy xuus, bëgg naa ngeen wax ma ndax dëgg la wala du dëgg. Ndax Mame Boye Diao, ah Mame Boye Diao xaritu Sonko nga nag, waruñu la dégg ci yenn yi de, waruñu la dégg ci yenn yi. En tout cas man li may dégg, yàlla bu mu nekk dëgg, yàlla bu mu nekk dëgg, fekk takkal nañ ko lam. Man xam naa ne loolu ay rumeur dong la, ndax sénégalais dañoo gaaw a sos. Bëgg naa daal ngeen wax ma ndax dëgg la wala du dëgg balaa ma ciy xuus, ndax xaritu Sonko la, xaritu pro la. Gaay, xaritu pro waruñu ko dégg ci yenn yi. Jàppale leen ma waaye ngeen wax ma ndax dëgg la wala du dëgg. Instant yi dama nekk ci liggéey, dama ko dégg rek xel mi xaw a kii. Wax leen ma s'il vous plaît.
Ke Seydina Mohamed, Baye Assane Mesre, Baye Assane Mesre kenn du doom patub néew. Baye Assane Mesre doy na arrêt. Oustaz Modou Fall, Baye Assane Mesre doggali na la de. Barke Seydina Mohamed doggali na la. Ndekete yow sa wax ju bari ji yëpp dañ laa takkal ñaareel. Ndekete may gi ñaareel ci la. Lii da la waykat ba naan sama nijaay dama takkal jabar. Fadel Mbaye sama doomu nday daan na ci toon, daan ne jabar ñettee jabar ñettee jabar ñett, ji la jël ak ji nga jël ak ji ñu la jëlal jabar ñett. Oustaz Modou Fall, lenn da laa lay xamal, gis nga sa arrogant gi ak sa xamadi gii, bis boo ko wanee ki la takkal ñaareel.
Barke Seydina Mohamed, dana nangu xale bi, dana ko nangu de. Te nag jabar ku la ko takkal da ngay ñàkk fayda, ak koo manti doon da ngay ñàkk fayda bu ñu la takkalee jabar. Maanaam bu guddi jotee ba suuf sedd ba ñëpp tëdd di belengal, yow nga war a war nga war, te boo waree nga war ba wàcc foo ne alhamdulilah, war nga ne jërëjëfe ki ba takkal jabar. Barke Seydina Mohamed, nag takk jabar na ki takkal la jabar nag. Modou Fall, xamul tax mu garaaw. Man ngaa dem ba war a bilaa xilaas wala nga jalaa fidees, ki la may soxna daan ne la sa loxo bu mu dem fee, wala mu ne la bul fóot, wala mu ne la bul raay, wala mu ne la bul. Oustaz nekkate dañu laa takkal ñaareel sa nga layang layang, may leen ko loxo, na loxo yi yëngu, tarxa sa xitak wal ma sa dabaj xar ma da jumbo xatafin sar ba da jabat. Oustaz Modou Fall, yaay dugg see ci suñu làng, dootoo ko defati.
Aziz Ndiaye musuma tabaxal sama kër Tiwaawan.
Ah bon?
Mukk. La yéeme mooy mu ñëw Tiwaawan, moom romb fi gis ni terrain bi dara tegoogul ba tey. Moo mais Modou, ah, sa yaram daa tàng. Ma ne ko non, c'est que dafa am xaalis bu may xaar, bu ñëwee mënuma xoolal bu.
Ma chérie, rocci ku la yónni, rocci sa mag ji de rey na la. Demal nag, xolal ne ko man góor laa, bu ma yónnee ay rocc, dama bëgg nga nekk góor Yàlla di liggéey. Demal, bu ko faale, ne ko bu mu la yónnee te ay rocc, demal. Hey! Yow jigéen nga, yow nga watu nii def sa loko sa an say jaaro làmb ko, jigéen la lu la jaral lii. Maa ngi lay yedd naan la góor du def yii naka te jigéen nga.
Firawna Pap dafa yëg boppam ba bu daan dem cabinet dafay dajale mboolem ko am tama ci dëkk bi.
Waaye Firawna mii lan moo ko dal? War a dem duus woot bongo maan yi Xaadim ta am bongo Papichou Vienna Mor Thiam ay Firawna.
Waxal rek, yoroo benn dërëm. Jaaral bureau suba ma jox la 5 millions nga départ. Ma jaar bureau, mu yëkkati 5 millions jox ma, ni ma tàmbalil. Ma tàmbali fondement, yëkkati ba kuule des ci. Mu jaaraat fi ne ma di ree, mu jaar fi di ree. Ma ne ko Aziz, lan la? Mu ne ma jaar naa sa kër gi, xam naa ne kuulee la dese. Ma ne ko xoolal, man faalewu ma la, Europe laa jëm, damay tourné ji, bu ma ñibbisee damay yor xaalis. Mu ne ma xam naa la yoroo dara.
Xibaaru patriote yi tey di mardi le 17 juin 2025. Lii nga xam ne mooy yees ci xibaar yi tey jëm ci journal bi nga xamante ne mooy La Libération, mooy mandat Mame Boye Diao bi nga xamante ne moo nekkoon directeur bu domaine, defal nañ ko li nga xam ne mooy bracelet électronique ci mbir bi nga xamante ne moo jëmoon ci affaire Ismaïla Madior Fall. Lépp loo xamante ne terrain la woon ci jóge woon ci Mame Boye Diao jaay ko ci domaine boobu, lépp la li nga xam ne mooy état du Sénégal nanguwaat ci ñuy jaay ak yu ñu jaayul yépp, état du Sénégal nangu na ko. Beneen bi mooy aussi tamit ki nga xam ne moom mooy Modou Gueye, defal nañ ko benn mandat d'amener boo xamante ne moom ginnaaw ba mu génnee ci territoire u Sénégal, lépp loo xamante ne wala fépp foo xam ne gis nañ ko rek, am nañ obligation pour andi ko ndax yoon daf ko soxlaa. Loolu nag moo xew tey ci xibaar yu yees yi nga xamante ne tey ji saa su ne dañ leen koy defaral. Jógee xibaar yi leen limal ñi moo ngi jógee ci journal bi nga xamante ne mooy Libération bi ñëw tey ci mardi 17 juin 2025. Yàlla na seen jàmm yàgg ci yeneen xibaar, incha Allahu rabbi.
Bon, salaamaaleykum mbokk sénégalais, mbokk patriote yi, maa ngi patriotiquement. Tey c'est mardi 17 juin 2025. Une très bonne nouvelle, une très bonne information. Balaa ma si ñëw, bu fekkee am soogam seetaan te abonné goo, nga abonné s'il vous plaît. Merci beaucoup. Mais bul fàtte aussi nga partage vidéo bi maximum pour sénégalais yi mën si jot. Bref, ki nga xamante mooy ministre bi yor wàllum assainissement hydraulique, ñu koy wax docteur Cheikh Tidiane Dièye, mi ngi nekk di woy liggéey bu am solo. Gis nañ ni fan yi réewum Sénégal mi ngi toll ci li nga xamante moom mooy période hivernage. Ginnaaw loolu nag, gis nañu vraiment ministre bi nga xamante mooy yor wàllum assainissement, muy docteur Cheikh Tidiane Dièye, dafa lancé li nga xamante mooy OPH. OPH bu ñu koy wax mooy opération pré hivernage. Lancé woon na ko depuis il y a de cela 2 mois pour mën a fagaru li nga xamante ne tey see moom mooy inondation yu faral di am fi nga xamante mooy ci réewum Sénégal, mais plus particulièrement fi nga xamante moom mooy Dakar. Démb gis nañ mu amal visite bu am solo l'après midi bi, mu dem fi nga xamante Mooy ci zone de captage, plus particulièrement fii ci Dakar, pour mën a xool li nga xamante ne tey see mooy ci côté front de terre, pour mën a amal saytu bu am solo, muy visite bi nga xamante mooy visite de terrain, mais aussi visite d'interactive ci permettre ñu xool li nga xamante moom mooy curage yu canaux yi, mais aussi nettoiement yi nga xamante ne war nañ ko amal, muy nettoiement bassin bi nga xamante mu ngi nekk ci zone de captage. Gis nañ ni foofu bokk na ci li nga xamante ne moom mooy zone bu adéquat pour mën a permettre Dakar mën a bañ a inondé. Moo tax ministre bi déploie tous les moyens qu'il faut, ànd seeg ñi nga xamante mooy waa ONAS, muy Office national de l'assainissement du Sénégal, pour ñu amal liggéey boobu noonu, pour liggéey bi mën a jeexital. Y a de cela plus de 3 semaines ñu nekk ci liggéey boobu ba liggéey bi daanaka antu na. Démb nag ci loolu lañ demoon pour xool liggéey bi fan la toll ak direction bi nga xamante ne yor wàllum prévention ak gestion ci wàllum li nga xamante moom mooy inondation yi. Ñoom ñi nga xamante ne ay acteurs lañ, ay volontaires, ay association, ñoom mobilisé wu fu ci mel fi nga xamante ne moom mooy ca Touba, mais aussi fi nga xamante ne tey c'est mooy Kaolack, Saint-Louis, Ziguinchor ak yeneen régions yi nga xamante ñoo ngi ci réewum Sénégal. Gis nañ ni Touba, taw yi nga xamante ne amoon nañ fa, gis nañ ni vite fait, même pas 2 heures de temps, dañuy gis ni ndox mi day mën a delluwaat nu mu menoon, maanaam daal foofu dootul taawati. Donc loolu mu nekk liggéey bu am solo bi nga xamante ni ministre bi daf ko lancé woon depuis y a de cela 2 mois, 3 mois ci ginnaaw, pour mën a amal li nga xamante mooy OPH, mooy opération des pré-hivernage. Donc loolu daanaka antu na ak li nga xamante ni installé woon nañ ca Diamniadio pour mën a amal ay prévision, maanaam daal taw bu waree dem ba ñëw, mu nekk ay taw yu am doole, pour ñu déployer les moyens qu'il faut ci terrain bi pour liggéey bi mën a antu. Donc vraiment ministre bi woyal na liggéey bu am solo ci li nga xamante ne engagé na ko ba pare, aussi def ci ay équipements yu am solo, mais aussi ay appui yu nécessaires, lu ci mel ne appui financier. Donc vraiment liggéey bi day continuer, du yem rek ci li nga xamante ne tey c'est mooy différents régions yi, fi ci mel ni Dakar, fi nga xamante ne tey c'est mooy Kaolack ak Ziguinchor, dina dem ba fi nga xamante mooy Saint-Louis, Touba, partout au Sénégal, ba fii ci Dakar, banlieue yi, Kër Massar, Guédiawaye, Thiaroye, fépp nag liggéey bi mi ngi dooree foofu. Donc vraiment li la ñuy xaar ci ministre bi. Merci beaucoup et maximum de partage.